Ñu leen di nuyu amee internetu Dakar Buzz. Ñu ngi nii tey si diwaanu Thiès, quartier Medina Fall. Bu ñu fi ñëwee nag, ñëwuñ fenn fu dul kër Marème Diagne, di soxna soosé rek ex copain moom faat si problème bu doy waar. Nee na ex copain moom la woon, ne woon Maroc di fa daanee doole, di ko yónnee xaalis, ne rek ngir da ko bëgg a jël soxna. Ndekete yow moom am na jëkkër te yëgu si dara ba mu ñëw rek si Sénégal door di koy yëg, mu tax rek ba mu jël bakkanam. Lu siy dëgg nag, version bu nekk. Tey ñu ngi nii si kër Marième Diagne, dañuy xaar rek xool ay jegeñaalem wa illa ay mbokkam, yaayam, waajuram bu góor, kuñ si mënti am rek dëkk la suñu micro ngir rek ñu gën ñoo leeralal réellement histoire bi naka la demee.
Maa lay fay.
Naka la tur bi?
Man maa ngi tudd Badara Gueye.
Lan nga si Marème?
Marème sama doomu nijaay la.
Ñu dëgg problème bi si am, ñu faat ko, ñu ne ko ko faat ex copain wam la. En plus daane woon Maroc di ko yónnee ba mu mot 3 millions. Mu diggoon ko takk, fekk te amoon na jëkkër ba pare te waxu ko ko. Est-ce que noonu la demee?
Ah, loolu dama koy dégg. Peut-être xam nga moom Sénégal noonu la demee. Parfois bu benn affaire amee, rumeur yu bëri dañuy am naan nii, naan nii la demee, si di naan nii la demee. Mais li ci leer ba wóor daal moom, xam naa ne doo peut-être loolu Marème dem na ba dem na, loolu dañ koy jooy, mu metti ñu trop. Mais li xew ba li ci xew ci biir a biir a biir du tey jii leeral yi du ñun ñoo la ko mën a jox carrément, parce que liñ ci mën a wax mooy man waa ji Marème am nañu lu bëri loo xamante si ni maag ñi may àndal ñëpp, muy suñuy samay doomu tante yeeg sama yenn doomu nijaay yeneen yi, mosuñu nëbboo ci cadre yu mel noonu. Ku mu nekkal dur te nee nañ nekk naa moom durant 5 ans, 5 ans yooyu tamit mosuma xam waa ji. Et puis waa ji dégg naa ay famille nee nañu da doon def ay transaction xaalis di yónnee. Dem na Maroc baraxlu boobu ba léegi matagul at baraxlu ak léegi nga dem nga yónnee jigéen 2 millions 500. Yaa ngi dégg? Boobu ana sa papa, ana sa yaay, ana say mbokk? Te ba ngay ñëw nga ni yow dañ la yónnee paas, naka ngay joxe sa xaalis bépp jigéen ñëw di ñaan paas? Am na loo xam ni du ñu juger selon liñ ci xamee, dañuy wax li xel nangu. Foofu laay waxee ci li xel nangu.
Lan nga xam si Marème?
Marème moom, li ma xam ci moom moom lu bari la, parce que partagé nañu ay moment yu bari. Waaw, koo xam dafa bëggoon ay mboqam, foo ko fekk day kaf ree. Billaahi wallaahi tallaahi, mosuma gis Marème mu xuloo. Waaw, dafa nekk koo xam dafa amoon silence, waxam sax daawul bari, tànkam guddul woon ba ci ay dem di seeti góor yooyu ñu ciy wax, loolu du ay mbiram. Dégg naa nag ñu naan dafa daan ñëw di sol cap. Ça c'est du jamais vu fii Medina Fall. Defal micro trottoir, même ku dul man mosuma ko teg bët mu sol cap. Cap maa ngi koy fréquenté ay weeri weer, at yi at. Loolu du ren du daaw, ay at la, mais mosuma gis mu sol cap. Fooyee ko sax àbbu nit teg ko ci bopp bi musa am. Kon peut-être maire bu dee day déliré di wax ay koo xam ni ñun xamuñu ko, loolu damay jaaxal, parce que man copain boobu man mosuma koo xam. Ba ma déggee ex copain la ci laa ni bu ma ñëwee man peut-être bu dee ex copain am xam naa ni mën naa koo war a xam, mais ba ma ñëwee xaw ma waa ji kenn, ñun ci askan wi kenn mës a xam waa ji. Moo loolu tamit moo ngi def ay doute yoo xam ne moo des si ñun ba léegi noonu.
Marème aussi étudiante la, ñu ne dafa yoroon oto, fan la ko jëlee?
Oto bi moom étudiante la, papa ji peut-être moom moo ko defal loolu. Waaw, parce que papa ji ci wàllu bâtiment lay liggéey, doomam tamit ci domaine boobu la ko dugal. Bu amee oto c'est normal, parce que papa moo ko wutal te yor na ko.
Yëgoo woon daal génnam ak kii di faat ko tey?
Waaw, ñun man mi yëgu ma ko woon, askan wi tamit mën naa ne kenn yëgu ci, parce que képp ku ma ko laaj, sama doomu tante yi, magam yi, rakkam yi, dañ naan waa ji mosuñu koo xam. Loolu laa mën a jàpp, mosuñu koo xam, mosuma koo gis. Ma dem sax daan naa ñëw mu ne ma ah kii de moo may topp fan yii affaire yooyu, mais lii man depuis relation 5 ans man loolu moo ma jaaxal. Waaw, 5 ans yooyu moo ma jaaxal, moo ëlëm sama bopp bi.
Ki ko jël nii nag soxna, depuis quand la ko jël soxna?
Marème dégg naa ci site internet gars yi naan am na 2 mois, mois de juin bii lañ ko takk ci farata Yàlla ak sunas Mohamed. Jëkkëram mi ngi Espagne, ñëw na fi sax dèjà barki démb nii fekkee affaire bi, mu nekk loo xam ni ñu ngi koy masaw tamit ci loolu noonu, ci li ñu bokk ñun ñëpp.
Aussi dafa nekkoon en état, noonu la demee?
Waaw, dafa nekkoon en état, parce que bu dee 2 mois wala 3 mois sax tey jii dem bi dañoo loolu bu doon dem sax naturel, dem toog ñu ne da ngaa feebar wala dara, mais toog nit jam la ay fukki fukki paaka ak juróom-ñaar ci jigéen, ak jigéen ni ñu ko war a wormaalee, am ci moom yërmande, nga di ko jam ba mu dee. Na nekk 1 milliard que man sama mbokk la, mais nag même bu ko yoroon waa ji, même bu dee li ñuy wax dëgg la, 1 milliard bu ñu la ko yoreloo waroo rey nit. Loolu kenn mënu ko justifier. Merci beaucoup.
Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Naka nga tudd?
Man Pape Touré laa tudd.
Lan nga si Marème?
Marème papaam sama xarit la, waaw.
Ñu yëgg lu si xew, ñu ne dañ ko faat ak ay problème mu comme mu doon bëggantel woon, mu ne da ko doon envoyé xaalis ba mu doon liggéeyee foofee ca Maroc. Naka la demee exactement?
Loolu dara amu ci, day waxul dëgg. Xale boobu waxul dëgg, bandi la rek, rey na sunu doom, rey na ko. Man daal loolu laa ciy wax. Waxul li mu wax lépp mensonge la, dara amu ci. Rey na doomu jàmbur, rey na doomu jàmbur, li mu wax dara amu ci. Marème faalewul kenn. Marème da doon jàng, ànd ak papaam di liggéey. Bu liggéey bu jàngiwul ma ngi ànd ak papaam ci sànceem.
Marème lu mu mën a wax rek, lu mu mën a wax rek waxul dëgg. Marème bu liggéeywul, bu jàngiwul, ma ngi ci papaam, ànd ak moom ci chantier yi. Lu la mën a wax, waa ji da koo rey kese, rey na sunu doom daal, rey na sunu doom. Na yoon def liggéeyam nag. Rey na sunu doom, rey na sunu doom. Waa ji lu mu wax waxul dëgg. Waa ji dafa am, dafa mën a taqale 100 000 francs bay envoyé Marème ay 1 million. Daa am dara. Boo xoolee xam ne faux type la, du dara. Rey na sunu doom, rey na sunu doom. Foofu laa yem, foofu laa yem.
Xam nga boolee naqar ak di diŋat moom day xaw a métti quoi. Boo amee naqar, seereel naqar bi, mais boo bëggee boole di tontonteeg yooyu dafay xaw a métti. Man seetaan naa vidéo bi yaay Assane def, mais rafetlu wu ma ko ci koo xam ne sa doom moo rey doomu jàmbur. Même bu fekkoon Assane bu ko doon fekk ci kaw Marème sax, pa maire bi warutoon a wax loolu. Loolu laa ñaawlu. Te Marème doonul ko xiif koo xamante ni bii day jël xaalisu jàmbur di ko lekk. Marème xiiful. Papay Marème dama ne leen mën na jënd Assane ak seen famille. Man loolu mën naa koo wax te dama koy waxaat. Oto boobu ñuy wax noonu, Marème papaam moo ko ko jëndal. Xam nga li ma la wax? Marème dañ ko préparé mu nekk secrétaire u papaam, yor léppam. Comprendre nga? Ki mu li mu rey nii fi mu toll, mën naa ne la àddina la rey, parce que xale buñ préparé le mu nekk am avenir di commencé dugg ci àddinaam, ñu jamat ko ba mu dee. Yow imaginel, yow doonal rek magu xale bu jigéen bi ñu rey, wala nga doon nijaayam tey, nan la lay def? Wala yaayu Assane bii wax nii tey ñu defoon noonu doomam, fan la koy toll? Te Assane doonu tan nit koo xam ne tekki na dara sax. Assane ci boppam, Marème a ko ëpp avenir ci Sénégal. Pour rayoon Assane sax moo gënoon a jaadu ñu rey Marème, ni ma la ko mën a waxee. Xam nga li ma la wax, est-ce que Assane moomu ñu rayoon ko? Te man kere bi ma ñëwee fekk histoire bi noonu mu demee noonu, man Assane du dellu, du yóbbu bakkan police. Kon man mii maay dem police. Te loolu ma waxoon noonu ba tey jóguma ci. Dañ koy tëj ci kaso bi ila vie wala, mais su génnee man bu taseeg man, man dama koy faat. Loolu moom wax naa ko te duma ci dellu gannaaw.
Nga wax ko ci say wax nga ne Assane jëriñul dara, te nee nañu moom dañu ne woon Maroc di liggéey di yónnee kii seen doom ji di Marème.
Loolu amul. Xam nga Assane, yaay ji nee na baraxlu wala demoon Maroc fële. Maroc waaw, baraxlu wa, baraxlu dikkagul. Baraxlu ak koor benn weer ci des te koor gi igseegul. Kon xam nga defagul at Maroc. Xanaa moom doonu woon lekk wala muy fay luyaas ak ban liggéey la doon liggéey ba man fee dajale 3 millions? Loolu mënta nekk. Xam nga li ma la wax, est-ce que jóge na fële, jóge na Maroc ñibbisi, doon na génn ak Maroc, doon na génn ak Marème, loolu xaw ma sama yoon néew ci. Dem na xool situation bi Marème nekkee, mu ne ñii su ma leen gësamee dinaa ci am dara, xam naa ni. Comprendre nga? Bi mu leen nappee noonu, xam naa waa ji jëkkër ji bi mu yëgee histoire bi bëgg a fay coow li rek moo tax mu ne ko boo ma indilee preuve ma fay la. Mais Marème moom musta d'accord ci fay Assane parce que daf doon jooy ndax li mu ko sosal. Marème moom musta d'accord ci ñu fay Assane ndax da doon jooy. Jëkkëram moo ko ne ba ma wanee preuve ma fay la. Te waa ji su insisté woon sax bañ a bàyyi, jëkkër ji dina ko fay pour rek mu bàyyi jabaram tout tranquille. Mais yàkkamti na ba pare, xol bi bon na. Kii mën na taxaw ne dama bëgg Marème, loolu mënta nekk. Koo bëgg kay xanaa doo ko rey. Tiim tiim nit di ko jamat ay paaka, di ko jamat ba mu sedd guy say loxo, nga ne dama ko bëgg bëgg ba dof. Ah, loolu mën na nekk. Ah waaye Sénégal àtte leen. Assane nee na daf ko doon yón, non, nee na daf ko doon yónnee xaalisam, da ko doon yónnee xaalis ba mu nekk 3 millions 400 mille. Nee na moom la ko.
داعي بخير لقاء ولا لراري وليم قد كنت يا الله أنت لطيف ناسي قد قدت لي أبدا لطفا عجيبا ياسي ذو الفكرة يا الله أنت الخبير لاسي آية خمرة وقلت لي من كائل ما الغيب يا الله أنت العليم لاسي صحصحت جملة ما لم تر لأم لي لخير دهر يا الله أنت العظيم لاسي بان لزامته لخوت فلن أسي من منك يا الله أنت الغرور لاسي لقط مغفرة مات ويو بردي عنك يا الله أنت سكور لاسي كلي لديك ريدا ولي سكرت جمي أسه يا الله أنت العلي لاسي أحليتني أبدا بخير مكر ولم على التحيا الله.